Déglu kàddu ci Joola, kay déglu kàddu ci Pulaar, kay déglu kàddu ci Sereer, kay déglu kàddu ci Wolof.
Mbokk yi, nuyu naan leen bu baax ci turu Yeesu Kirist sunu borom. Kenn ku nekk ci yéen ak fu waay mënti nekk, mbégte bu rëy la. Waaye tamit di gërëm Yàlla bu baax nga xamante ni ci kàddoom la ñu nekk di wax, waaye waxuñu ci kàddu benn doomu aadama, waaye dafay kàddu gu wér, kàddu guy sax ba faw. Mbokk yi, bëgg nañ lool ci kenn ku nekk ci yéen ki ñuy déglu saa su ku nekk. Mbokk yi, tey jii dinañu wéel suñu njàngale mi jëm ci sëy ak ci njaboot. Waaye tey jii ñaareelu laaj bi nga xamante ni fas yéene nañ ko samp, maanaam lan mooy diggante bi nga xamante ni moo war a dox ci góor ak ci jigéen yi nga xamante ni ñoo sëy. Ban diggante lañu war a am? Lan la ci téere bi jàngale? Lan la ci bi wax? Ak kenn ku nekk sa sas lan la? Ak kenn ku nekk nan nga ma war a bayee sa waar? Mbokk yi, kon góor ak jigéen bi nga xamante ni dañoo sëy, am na benn diggante doxalin bu war a am ci seen biir, waaye kenn ku nekk am na sa sas boo ci war a mën a bay. Kon loolu lan la? Kon ku jigéen ki dafa war a suufeelu ci kanamu jëkkëram ci lu njëkk. Ñaareel bi mooy jëkkër ji dafa war a bëgg ki nga xamante ni moom mooy soxnaam, ni ki Yeesu Christ maanaam moom ci boppam bëggee li nga xamante moom mooy jàngu bi. Waaw mbokk yi, kàddu yi nekk na kàddu yu am doole. Sas bi nga xamante ni téere bi jox na ko kenn ku nekk, ku ci nekk boo ko doxalee, maanaam ku ci nekk soo jëfee li nga war a def, kon sëy bi dina neex te sëy bi dina barkeel, waaye seen diggante bi dina neex te dina ratax. Mbokk yi, téere bi nee na ku jigéen ki dafa war a suufeelu ci kanamu jëkkëram, xam ne jëkkëram moom la Yàlla jox kilifteef ci, waaye Yàlla joxu ko kilifteef ci ngir noot, maanaam mu noot jabaram. Waaye tamit Yàlla nee na ku góor ki da nga war a bëgg sa soxna ni nga xamante ni noonu la Yeesu Christ bëggee jàngoom bi. Kon dafay kaaraange gu wér ci jigéen suufeelu ci góor gi nga xamante ni am na ragal Yàlla, waaye te bëgg na jabaram ni nga xamante ni loolu Yeesu Christ bëggee jàngu bi. Mbokk yi, kon ku jigéen kooku dina sawar a suufeelu ci jëkkëram ji nga xamante ni am na ragal Yàlla, waaye mi ngi bay waaram mbëggeel gi nga xamante ni am na ko ci soxnaam. Kon mbokk yi, téere bi dafay wax ci mbir lu am solo, waaye tamit kenn ku nekk li nga xamante ni moom mooy sa matuwaay, moom la la téere bi di sas, nga war cee mën a bay sa waar ba mu mat sëkk. Nañu jàng ci Éphésiens saar 5 aaya 22. Mu ne naka yéen jigéen ñi, na ngeen nangul seeni jëkkër nii su doon borom bi. Waaw, nee na na ngeen nangul seeni jëkkër ni su doon borom bi, na ngeen ko def ngir borom bi, waaye na ngeen suufeelu ngir jëfe li nga xamante moom mooy kàddu Yàlla. Na ngeen suufeelu ci seen kanamu jëkkër, na ngeen nangul seen jëkkër sañ-sañ bi nga xam ne Yàlla jox na ko, jiital ko niki kilifteef. Kon loolu téere bi sant ci lu njëkk. Saar 23, déglu li wax. Mu ne ndaxte góor mooy kilifaak jabaram, ni Christ nekkee kilifaak mbooloo mi, mbooloom ñi gëm, muy jëmmam ji muy sàmm. Kon ne ndaxte góor mooy kilifaak jabaram, Yàlla góor ki la jiital ngir mu nekk kilifa. Waaw, nii Yeesu Kirist nekkee kilifaak mbooloom ñi gëm, muy jëmmam ji muy sàmm. Kon ku jigéen ki war naa nangu ne ku góor ki mooy sama kilifa ci lu njëkk, kon war naa koo nangul bu baax kilifteef googu, waaye suufeelu ci kanamam, dégg ndigalam, ndaxte Yàlla moom mooy doxale noonu. Yàlla ak lu ci mën di nekk, Yàlla ci boppam mooy fal njiit ak mbir bu ci mën a nekk. Kon dafay lu neex ku jigéen ki suufeelu ci kanamu góor gi nga xamante ni am na ragal Yàlla, waaye bëgg na jabaram ni Yeesu Kirist bëggee jàngu bi. Mbokk yi, mbokk yi, góor ñi, sas bu rëy la. Yeesu Kirist nee na na nga bëgg sa jabar comme ni mu bëggee jàngu bi, waaye xalaatal ñaata yoon la Yeesu Kirist bëgg jàngoom ba dem ba joxe bakkanam, saraxe dundam ngir jàngoom.
Ngir ko mën a féexal jàngoom, goreel jàngoom, Yeesu Christ wane na mbëggeel ba fu mu yem, mbëggeel gu jeex tàkk. Kon yow ku góor ki, bu téere bi demee Yeesu Christ ba joxe misaal boobu noonu, dafa fekk war nga am mbëggeel gu tar ci sa jabar. Yombul nag, waaye soo ko wékkee ci Yàlla te di ko dundee, mën naa nekk, mbokk yi. Kon ku jigéen ki da nga suufeelu ci sa kanam morom, waaye ku góor ki na nga bëgg sa jabar ni Yeesu Christ bëggee jàngo bi. Kenn ku nekk su jëfee li nga xamante ni loolu la ko téere bi sant, kenn ku nekk su jëfee li nga xam ne moom mooy sasam, jàmm dina am, diggante bu neex dina am, te dina naat, te mbégte rek. Waaye tamit li gën a am solo mooy barkeelu Yàlla dina ànd ak yéen, mbégte mu bàyyi ko ci Yàlla dina ànd ak yéen. Waaye ku nekk soo wàccee li nga war a def, xuloo, xadar, noonu coow rek moo fay am, mbégte du fa am, mbokk yi. Leen Yàlla barkeel, way leen dem YouTube ngir abonné, ngir déglu kàddu Yàlla gi ba beneen yoon.